Waa gars yi, ñoo ngi ñaari manager Franc moo ngi nii, Matar Ndiaye. Ah, astafurlah, manager Sokh ngi nii, manager Franc ngi nii, mbaa du xooyee ma jàpp ah.
Kii mënta yor Franc.
Mënut a yor, lu tax? Foo ko teg?
Ah.
Foo ko teg?
Franc yow tamit, Franc.
Ah.
Franc, yow xam nga Franc.
Waaw.
Franc championnat.
Champion d'Afrique la, waaw.
Champion d'Afrique la, champion de haut niveau la.
Waaw.
Capitaine équipe nationale du Sénégal.
Dëgg la.
Kenn du ko laajte.
Mais
Champion d'Afrique ba demee championnat ba am daanaka ba dañoo bokk ci paquet bi, champion paquet bi.
Mais le 19 juin nu muy mel?
Le 19 juin.
Waaw.
Yaa ma gën a xam nu muy mel.
Ah déedéet, man kay xaw ma nu muy mel.
Ñëw fii.
Ah.
Jàpp ko, duma ko, daan ko, dem ñibbi. Dañ fair play rek.
Fair play.
Waaw.
Yow da nga mun nga jàpp Sokh, duma ko daan?
Dañ koy duma daan ko fii.
Matar Ndiaye.
Ak dama ñaan Yàlla Modou Lo, Yàlla mu bàyyi mu bëre rek. Modou Lo laay ñaan Yàlla mu bañ a bàyyi bëre. Xam naa li naan def Franc bu ñu paree, il faut Modou Lo bi.
Nga dem Maroc chargé wu ba diis, lu tax loolu?
Dañoo.
Nga dem Maroc chargé wu ba diis.
Non, sax ba di sax mais Franc rek bokkal la de.
Ah.
Il faut que diis.
Ah.
Franc dafa rëy.
Yow bi nga gisee Sokh tiitoo?
Déedéet. Man ci mbapat bi laay nekk, ay caaga gaay laay manœuvre, ay Serigne Ndiaye ñooñu laay fooyee.
Gëj ci de, gëj ci mbapat.
Wóor na Rasulaay, musuma takk ngemb ñëw jëluma ko.
Ah.
Waaw, boo ko gis na ko wax.
Kon daal yow.
Ay duut saane laay caaxaa laay fowal. Bu ma ci jàpp dama lay fowee. Ñooñu Sokh ñemewul wàcc fu ñuy wàcc seen grand place, Sokh ñemewul.
Matar Ndiaye, Franc mën na la foowe?
Sokh dafa civilisé boobu nekkul ci ay mbapat yi ngay takk di xasaw di bëre di jëmale bi kenn xamul.
Ah.
Sokh nante la, ñëpp nante la ñuy def. Ba tàkkusaan ba ñu am sa xaalis boo ko jëlee.
Loo leen di ñaan daal, lan ngeen di ñaan bés boobu?
Même man mi ménagère dama seetaan mbapat, man ñi ñëpp xam ne dama sax seetaan mbapat.
Yow doo seetaan mbapat, yow daal lu bëre dóor rek.
Dóor rek.
Bëre dóor rek.
Man damay compétir.
Waaw.
Di dugg avion di représenter Sénégal, di ko indil médaille, di ko indil.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Ah.
Médaille par équipe rek nga indi de.
Max Margan, ñaari manager yaa ngi nii de, bu Sokh ak bu Franc. Max, la ngay wax si loolu?
Combat la.
La ngay atte ñaar ñii, sa xarit yi?
Non, combat la.
Combat la de.
Combat bu neex la.
Ah. Donc daal ah du yomb. Gars yi, maa ngi leen di jox rendez-vous le 19 juin avec le grand promoteur. La ngay waajal jour boobu?
Waaw, journée boobu.
Waaw.
Mën nañ ne ba fête la, fête.
Fête.
Parce que mooy rentrée Jàmbaar Production si.
Waaw.
Dañ ko war a def lu rëy. Waaw, di ñaan Yàlla yegg seeg jàmm.
Waaw.
Ñu fas yéene innové.
Waaw.
Parce que dañu indi Mbayang Loum ak Momo Ngom, ñu war a yor animation bi.
Dëgg la.
Am na yeneen surprise yoo xam ne ñu ngi koy waajal si le 19 juin.
Waaw.
Si tëpp Papa Sow war fi def seen premier face to face. Yooyu yëpp ñu ngi koy waajal le 19 juin, incha
Incha Allah. Mor a ngoog, moom moo tëgg le plus grand combat de la saison.
Sénégal yi ñaanal daal.
Waaw.
Ñaanal gars yi.
Ñu ngi ñaan Amiin.
yegg seeg jàmm, bis bi am jàmm. Waaw, que le meilleur gagne daal.
Jërëjëf Mor.
Jaajëf.